Salaamaaleykum.
Aleykum salaam
Na
Aleykum salaam.
wa rahmatullah.
ngeen def? Adama, na ngeen def?
Marhaba marhaba marhaba.
Sant wi?
Baabu.
Baabu baabu
Baabu, Baabu, Baabu
Baabu Diouf.
baabu.
Juuf la.
Diouf.
Ah, duuf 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 ak duuf duuf.
Juuf la. Juuf, Juuf. Juuf. Du duuf, Juuf la. Juuf.
Ah, waaw waaw, duuf.
Du duuf de, Juuf.
Ah, duuf.
Waaw, Juuf. Juuf.
Ah, duuf.
Baabu, na ngeen def? Naka mbokk?
Maa ngi fa rek, alhamdulilah.
Moom nag moom sama goro la, sama papa la, sama xarit la. Waaw, mooy papa Ndeye Ndiaye.
Ndeysaan,
Kii nag mooy Baabu, sama wëlëree bàyyi la woon, doon sëriñam, moo doonoon lépp, léppam daal.
Ndeysaan, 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 ndeysaan,
dëgg la. Bii suma kaw la judd.
ndeysaan. Dëgg la, dëgg la.
Bii suma kaw la judd.
Baabu, na ngeen def?
Ñu ngi fa rek, alhamdulilah.
Naka bokk taalibe yi?
Ñëpp ñu ngi fa gànnaar bu tilimit tabarak Zeyna cinquième, ñoom ñëpp piqué 12 ba piqué 1, ñoom ñëpp ñu ngi sant Yàlla.
Baa Adama de xale bu yaru la, xale boo xamante ni loxoom set na.
Surtout
Te olof dana wax ne xale bu loxoom setee mu mën a bokk ak mag ña.
surtout
Moo tax nu mën a nekk ak moom fii ci kër gi te dara xew, jàmm rek xew.
surtout
Loolu bala moo déplacé wu dama koy seede ci sa kanam. Xale bu baax la, teral na ma.
surtout dafa kii dana dafa baax,
Moom moo baax rek,
Jërëjëf Adama, loolu rek laa bëggoon a dugal,
dafa baax.
moom moo baax rek.
Ndeysaan
loolu laa bëggoon. Yaa bàyyam ma nekkoon, nga nekk sëriñu baayam, kon yow sëriñam nga, waaye ñun suñu sëriñ nga. Jërëjëf Babou, jërëjëf Babou, jërëjëf Babou,
ndeysaan, wala duuf duuf ñëw rek
Waaw, te
jërëjëf Babou,
duuf.
xam naa di ngeen mën a def comme ñaari mag ngeen.
jërëjëf Babou.
Waaw, maa ngi doon yaakaar ni sax gaa du ma fi fekk mag, comme que fekk naa mag comme man ñaari yax yi tolloo.
Di ngeen ma bàyyi leen tuuti ma am yi. C'est ah di ngeen mën a def. Waaw,
Ndeysaan.
Duuf
léegi ma am yitte bu ma doxi rek ñëwaat, ma bàyyi leen ngeen waxtaan.
ndeysaan,
Mbaa doo yàgg.
Déedéet, du ma yàgg, daa am lu may jëli rek ñëwaat
Bu soxla lu
macha allah.
incha allah.
mu soxla rek, man maa ngi fi, déw ma fenn.
Waaw, incha allah, waaw, incha allah, waaw.
Lu mu soxla, lu mu ndox, lu mu soxla boisson, lu mu soxla rek. Ndeysaan.
Adama, bul fàtte nga wutal ma kii tuuti banaava. Waaw, banaava yi nga ma daan toggal yu simin yu nooy nooy rek rek.
Waaw, d'accord. Waaw, su may ñëw toppatoo xar mu ndaw rek incha allah.
Waaw waaw waaw, nga musal ko mu nooy. Nga wax madame bu mu def xorom tuuti melx rek, bu mu am te machine.
Waaw, d'accord, incha allah, incha allah, waaw, incha allah.
Duuf ma yaa am jàmm.
Waaw, da ngay lekk kon yow da ngay lekk xar mu ndaw.
Waaw waaw, man xar bu ndaw rek ñu ne naar bu yu simin rek yu ndaw. Mu musal ko.
Mooy moo oignon.
Waaw waaw, añoo mu musal.
Ah, sëñ bi bëgg nga lu baax de. Waay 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 waay, xar mu ndaw de moo ne man dama cee mun a jot, ndax su ma ko jëlee, su ma ci jotee jël.
Gis nga bi nga dugg si, bi nga dugg si, bi nga dugg si, ma xool la mu yow musul nekk footballeur.
Ah ankay football na.
Ni ma gis sa tànk mu ngi def nii, kon yow footballeur nga.
Waaw waaw, football na. Man daanaka réew mi dañ ma doon coow ci football, waaye cata ma jàpp. Man sama lu yàqu cata ko yàq, ndax tolloon naa foo xamante ni ci bal daal réew mi yëpp demoon nañ ba àndandoo ñoom ñëpp jaaxle daal ni kii daal nanu ko bàyyi ndax mais Yàlla am.
Ndeysaan, wala hawla wala quwwata illa billah.
Su ma musaana songale bal bi laal ko gauche ba gars yi foog ni gauche la, bu ma ko yóbboo ci droite bi nit ñi dañuy tëgg seen gémmiñ ñuy yuuxu naan ñëw leen xool Diouf.
Yow kon yow maak yow suñu affaire dafa mel ni comme benn.
Ah ah ah, yow football nga?
Man balaa ma nekk sëriñ footballeur laa woon Mauritanie. I stade de Mauritanie yëpp toj naa ko.
Waay baabu waay, wallaay ndeysaan, man stade Sénégal yëpp toj naa ko, wallaay ndeysaan.
Xoolal suma yaay moom da daan jaay pon. Équipe bi nga xam ne moom lañ daan dajal, ñuy yóoxu ci tribune bi, ñu ne dañu ma sànni xeer di wax eh laax la ku sa yaay di jaay pon doo mën a dugal bi laax la. Ma ne leen xaar ma tourné siggi boobu maa ngi gis benn xale bu xonq bu rafet, Rayxaana mooy suma jabar. Mu siggi dëgg bal bi rek, mu siggi seen ko ci tribune yi rek mu reema rek ma dóor rek bal bi dugg rek. Gars yi wax laax la ca dëgg laal ba ñii di raay ñii di fóon.
Waay waay, dégg lii waay, ay waay, lax la ci digg lan ba ñii di raay ñii di fóon.
Man loolu laa doon wax, ñii di raay ñii di fóon. May dugal rek, may dugal rek. Yéen bu ngeen daan football.
Xoolal, man bi ma ca tolloo dëgg-dëgg daanaka jëloon nañ ma équipe nationale bu Sénégal bii ngay gis vers 1900 nangam sangam ca kaw.
Ñii ñoo leen dàq football.
Waaye boobu technique bi ma yor ni ma jàppee forme bu mosaan tébal bi def ci lu doy waar. Alboury laax mi xale bi moo yàq sama carrière, moo ma damm tànk bi naan nii nit ñi yuux.
Ah, metti na. Yéen bu ngeen daan football nan ngeen sol sa ak kii ci
Waaw, métti na. Waaw, boobu ba ma gisee sa xol day set, dëggay big ci man. Boobu ay sumbong yu yëm fii leen daan sol, mooy genre caay sumbong yi sol ay body. Waaye boo ñu gisee ni ñu nekkee ci forme di woo karité ñaqutoo xef fi mu ne bu ma la tàmp ne woon rek mar day taali. Yow dañoo amoon kattan. Yéen nag lu ngeen daan kii, lu ngeen daan sol yéen seen football?
équipement
Waaw, équipement, waaw, ba ngeen daan football seen équipement.
maillot de bain, ay maillot de bain moom nañu sol ci dugg ci terrain bi ñëpp sol maillot de bain rek ñu football.
Dégguma. Moom ngeen daan dóor fële. May demee yéen nii.
Waaw, maillot de bain yu rafet.
Ah, yéen de kon de yéen ci seel a ngànki xanaa ci ngeen dëkkoon.
Maillot de bain lañ daan sol waaye dañu mën a football. Waaye xeer boobu yëpp seytaan yi la, ma bàyyi lépp foofu, ma bàyyi lépp foofu rek daal di dugg ci kurus rek Yàlla wuy si ma.
Seel a ngànki may demee ne ku koy footballé seel a ngànki dina la rey. Waaw laay
Loolu tax sax gaa ma bàyyi football parce que joueur bu ci bëgg màgget rek mu sere.
xam naa moom ab jour dina la romb di doom ñu naan ñoqatil ko seel a ngànke gi. Waaw,
Waaw, loolu la, loolu la, loolu la, surtout Maria nga am jàmm duuf ñu.
yow daal ñoo bokk carrière. Naa ñoom lu ñu waxtaane ginnaaw ambiance bi ak miinante gi lii neex na parce que miinante nañu.
Waaw,
Waaw, li am def nañu ambiance mi mag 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 ak mag.
ndeysaan, mag ak mag, mag ak mag surtout.
Léegi nag Adama mi sama goro la woon, ma yor ko ci kër gi.
Adama amul woon doole, wéru woon dara, maa ko yoroon. Mais Adama daa jekk-jekk rek tàkk, kenn xamul fa xaalisam jógee.
Ndeysaan.
Te man mag laa, naka jekk ma ne Adama dañ koo prise, dañ ko roof prise, dañ koo ñaanal. Te yaa doon ñaanal bàyyam, kon Adama bu amee lii yow la. Ma bëggoon baabu nga roof ma prise bi nag, sonn naa, sama carrière ngi jeex.
Surtout maa ko taal. Baayam maa ko taal, moom maa ko taal.
Taal ma nag, man taalal gorom.
Yoo xanaa xamoo procureur Assane Ngom ak ba Kéba.
Da nga koo xam Assane Ngom benn da nga leen a xam.
Kéba maître Fatim Médecin. Maa leen taal. CP la ñu bàyyee jàng. Ñoom ñëpp maa leen taal, ñu nekk procureur, ñu nekk avocat.
Nga taal leen. Hey Baabu taal ma, mais nag man bëgguma nekk procureur. Bu man ay problème ba soxla xajul ci man. Man taal ma, ma am milliard rek. Affaire procureur yi wóoru.
Ayo xaalis rek.
Xaalis rek ma am milliard, ma am milliard.
Vaso dafa neex nag surtout.
Taal ma rek ma tàkk.
Waaye yow xaalis bu gaaw nga bëgg wala xaalis bu muy ñëw ndànk?
Baabu man soxla mu ñëw naa ko lu yureeku laa bëgg de, ndax man fi mu ne li ma dese bëreetul.
Xaalis bu bari.
Bu bare bare bare, parce que man boobu ba léegi heure bu ma demee day baax, ndekete day gën a bon, baaxuwul ba léegi.
Sa sirru nag gis naa ko. Gis nga man yaa maxsaral jinni sax duma ko ñaan.
Alhamdulilah.
Sama rawxaan malaaka ak jinne ak ay rab ñemewuñ ko, fu nu jaar du fa jaar.
Waaw, man yow laa doon wër, waaye sëñ bi ba branché ma waay.
Waaye sirru bi ma gis ci yow ci xaj la nekk. Xaj lañ ko rof.
Baax na bu dee gaynde sax baax na, billaay sëñ bi bu dee gaynde baax na.
Xaj xaw ci lañ ko laaj.
Waaw.
Yow mën na yooxu xaj xaw xaw.
Sëru xaj man xaw ma loolu.
Yow mënul wax xaw.
Xaw pour lan?
Da ngay wax xaw xaw comme xaj.
Waaw.
Mënul wax boobu, waxal xaw xaw.
Mën naa wax xaw kay.
Waxal
Xaw.
bu ko def comme xaw pitbull wala rottweiler wala ak Cane Corso, def ko xaw bu berger allemand, dégg nga? Xaw 100 millions.
Mën naa ko, mën naa waaw.
Mu waxal xaw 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 mu gaaw xaw.
Xaw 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 xaw. Man kay mën naa ko.
Gis nga boobu boo fa nekkee ne xaw 100 millions, xaw 200 millions, xaw 300 millions, xaw 400 millions ba milliard.
Waaw. Waaw.
Yaa xeer ah rawxaan bi dafa mbéje. Boo koy def ci ruq nga dugg, nga sumee ko def traitement, nga wéeru, doo wax ba ngay egg milliard. Boo eggee milliard bul ëppal de, bul ëppal.
Man kay milliard su ma ko amee baax na.
Boo yegg see milliard rek yemal foofu.
Waaw, man su ma man milliard rek baax na. Baax na milliard.
Te doo wax ak kenn. Boo xasee ba commencé wax xaw xaw, doo wax ak kenn.
Du ma wax ak kenn incha allah. Roof ma prise bi rek ah.
Jugal jugal,
Bismillah rahmaan rahim.
demal ci ruq.
Fan?
Ruq bale.
Fii nii.
Yow xamuloo ruq te nga yàgg dugg ci ay ruq.
Waaw, xam naa ruq kay, dama lay ndax fii la kay dugg, xam naa maa ngi ci ruq bi nii.
Duggal ci ruq nga toog. Toogal toogal toogal, bul tiit, rawxaan du la doo du la def dara, toogal foofu. Summi di sa yére, summi summi
Mbaa yaa ngi wax ak ñoom rek pour ñu bañ maa song.
summil sa yére.
Buñ ma songul rek moom xam naa dinaa ko mën a assuré rek.
Yow kañ mbër nga gën a nuroo la sax footballeur. Aywa defal waaw foofu.
Dama
Fii nga toog ngay wax xaw 100 millions, xaw ba ma egg milliard. Man nag damay gën a bàyyi la ak moom parce que sirru secret yéen ñaar rek la, dara du la ci fekk.
Kon man bu ma commencé aw ma droit wax ak kenn.
Bul wax ak kenn, defal boobu dara du la ci fekk.
Kon yow da ngay nekk ci biir di ma branché fii.
Adama.
100 millions, 200 millions, 300 millions, 400 millions,
Waa yow lii ba jàmm la.
500 millions,
Ndeye Ndiaye. Ndeye Ndiaye.
Naam.
Sa papa ngi nii mbaw de pour man sa xaja dugg ci kër gi.
600 millions,
Lu xew?
Mi ngi mel ni boobi de kaay lii ba jàmm la.
600 millions,
Sama papa dafa.
milliard. Alhamdulilahi rabbil alamin. Milliard, milliard. Yéen lan la?
Papa.
Ndeye Ndiaye yéen lan la? Lu tax du ngeen bàyyi nit ñuy liggéey? Ndeye Ndiaye lan la?
Papa la nga doon liggéey.
Àgguma lu dul 200 millions ngeen dugg te man milliard laa war a àgg. Ngeen foog ni dinaa dagg sama wax ji man di wax ak yéen ba ma leen di tontu. Yéen lan la?
Lu xew boobu?
Bàyyi leen maag sama milliard, bàyyi leen maag sama milliard.
Ay.
Lii lan la?
Papa mi dafa dof de.
Bàyyi leen maag sama milliard, lii lan la?
Waaye léegi papa yow daal léegi alal ngay jaamu ay millions léegi ngay jaamu ba mu jaral la nga doon xaj jaamu def sa bopp kuti.
Waaw.
Kuti mbaw mbaw.
Kuti laa.
Ah.
Dans 2 jours. May naa leen délai dans 2 jours.
Waaw. Ndeysaan.
May naa leen délai dans 2 jours.
Comme que doon nga kuti tey bu subaa ngay ne ngay doon.
Waa xaju milliardaire ngeen.
Nangu la doon muus nag.
Dans 2 jours ngeen gis xaju milliardaire.
Ay man sama papa mi.
Dans 2 jours ngeen gis xaju.
Man pour man xaja dugg ci kër gi wallaahi.
Adama may leen xaj bi dans 2 jours.
Kii noonu rek la problème am.
Kii est-ce que duma ko jaay jënd fas?
Comprendre leen.
Ah.
Jaayal sa baay rek yow, jëndal mbaam sax. Jëndal mbaam. Xam nga lu xew sax man léegi ma bàyyi nag seen xottu kër man yor sama milliard man xam li may def. Salaamaaleykum.
Diouf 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 yow Diouf, yow lan la temps yi dafa mel ni dafa yooy, ah sa kanam bi belliwul dara ledi la ah.
Baabu na nga def? Waaw Babou.
Ah.
Bu fekkee ba ngaa dégg dëgg sama kanam mënut a belli.
Surtout.
Ndax man boobu ba léegi délai bi ma joxoon passé na te gisuguma dara. Mënoo maa jàpp nag ah sumeeku loo ma dugal ma ci ruq bi. Damaa mbaw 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 ba sama ŋaam yaa ngi nii wàcc, sama ŋaam yaa ngi nii dugg, kenn xamatul lu may nuru.
Sa ŋaam yi kañu dugg na comme karbatu sage-femme.
Waaw, dugg gi yaa ko dugal nag. Yaa ne ma mbawal mbaw naa.
Ah.
Xaw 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 def naa ko ba sonn.
Yow xanaa mbaw ban mbaw nga mbaw?
Ban boo ma wax jooy xaj nga ma wax ma ne mbaw.
Ah jooyu waxuma la jooyu pitbull, waxuma la jooyu.
Loolu nga ma wax def naa ko. Nag parce que yow da nga maa jël presque da nga maa jël transformé ma def ma berger allemand, xaw ma la ma def, xaw ma xaj bu ordinaire.
Gis nga.
Façon mu jooyu xaj gu ne jooy naa ko.
Gis nga Diouf, ma wax la benn affaire.
Waaw.
Gis nga yow dama ragal sax boo amee milliard est-ce que du dof?
Dara du ma dal. Dara du ma dal.
Yow ku bëgg xaalis daf ndànk kayis bi shoor.
Non, nu may defee ndànk. Yow yaa ne rawaan bi day ñëw indi xaalis bi boobu ba léegi rawaan bi ñëwul, waxoo ma lu leer. Te est-ce que xam nga ne man jour yi yëpp damaa continuer di mbaw Babou.
Yow ban mbaw nga mbaw? Mbaw ban mbaw nga mbaw? Mbaar mbawoo mbawu pitbull pitbull.
Waaw, yow loo ma waxoon? Yow yaa bañ ba jox ma mélodie bi ak ton bi ne ma delloo xaaw man def naa loolu.
Xaw boobu mu
Gisuma dara, mujj gi dama ko mujjee sens na man def naa loolu nag Babou, man daal Babou gisuma dara.
Yow tam yaa jaxase affaire yi, naka nga jëlee cani costaud di ko boole ak Rottweiler ak berger allemand? Gis nga budul sax dara, surtout ma wax la, gis nga man sama rawxaana bi ma yor dafa sob, dafa sob, ni ngi ñëw bul yàkkamti. Maa ngi ko wax mu ñëw indile la xaalis, moom mi ngi jaar Dubaï, jaar Ukraine, jaar Russe, mu ne dafa ragale guerre bi ak yooyu, mi ngi actuellement ci yoon yi di wër rek. Na ñëw fii,
Waaw, moom bala moo réglé guerre Ukraine ay yooyu Russie du réglé sama problème, sama 1 milliard man moo gën a yomb dem.
Mi ngi ci yoon bi de.
Parce que tamit magum jëmm nga jàpp ko mbawloo ko mbawloo mbawloo fi mu ne sama mbaw yi moom la àdduna bi coow, mais man amul problème, man na xaalis bi ñëw rek sama problème réglé. Mais tamit mbaw ba samay ŋaam yi wàcc nii tamit télé bi passé. Léegi rawaan bi kañ lay ñëw?
Surtout Surtout mi ngi yoonu, xoolal, mi ngi yoonu Dubaï, mi ngi ñëw.
Mi ngi ñëw.
Xaaral rek, mi ngi yoonu Dubaï.
Ah, li ma bëggoon a xam ba xam kañ lay egsi fii jas kañ lay egsi jas. Ah, war naa arrivé jas, war naa wàcc.
Ah, mi ngi dafa sob, surtout dafa di ndànk rek.
Waaw.
Parce que man bi ma ko kii nee na ma yooxu kani kasto nga yooxu.
Du sama yoon nekku ci yuuxu kene ko man daal yuuxu xaj nga ma jox, def naa bo xaj bi. Boo ma joxoon bu mbaameen ma def ko, mais boo xaj nga ma jox. Léegi daal li may bañ Babou mooy ñun ñaar ñu daje ci kër gi, te loolu baaxul ci yow, baaxul ci man.
Daje.
Waaw, ñu daje. Waxi olof laa la wax, ndax bu ne runkum daje ci kër gi dina métti lool.
Ah daje. Mara day taay aali mu laan aali mu laan loolu moom bëggul moom am.
Te du la arrangé, du ma arrangé. Waaw waaw
Dina baax, xaalis dina ñëw, rawxaan dina ñëw.
waaw. Man moom dootuma mbawuti moom.
Te
Xaw ma nooy def ba xaalis bi ñëw, mais mbaw gi moom arrêté naa ko. Parce que dama du doole ci xajub kenn rek.
mbow bi.
Doonatuma berger allemand kenn. Est-ce que leer na?
Yow yaa ngi bëgg tàng de kayis bi shor dafa ndànk rek, dafa bi shor dina baax, xaalis dina ñëw incha allah, rawxaan dina ñëw.
Waaw, woo ko daal, woo rawxaan daal, woo ko mu ñëw.
Bul waaw dina incha allah dina ko.
Waaw, rawxaan daal moom woo ko mu ñëw, jàmm ni ñooy. Voilà, ñu noonu. Mbaw rek.
Yow
Du ko moom.
Diouf, ma ne dama bëgg a yàgg ci kër gi de, bu ma indi problème gastro ma rek kii moom mi ngi ma moo ma ci njëkk bëgg a indi problème de.
Lan la?
Benn grand, benn grand.
Benn grand mooy lan?
Def ma ko dara ba taxaw naan damay door. Def ma ko dara ba taxaw naan damay door.
Xam nga def sa kanam gi ne nga ñama ni yow nga naan benn grand def ma dara ma naan damay dóor. Am nga loo def? Doo génne sa baaraam ci ku la romb di def, ku la romb nga ruq.
Def ma ko dara.
Yow doo góor.
Bàyyi def ma ko.
Xam nga def ak jàmm sa kanam gi ne nga ñama yow tàppen nga benn grand war laa dàq ngay daw te ngay góor. Man sama benn moroom góor musuma dàq. Man sa nijaay man góor laa, kon bi kenn yëbu sa moroom góor lu mu la def da ngaa war a fay. Tàppet bi nga doon doo sax nit.
Ba mu fekk ma fii rek.
Waaw, ba fekk la fi yow yaa tax yow looy daw ah.
Ba mu fekk ma fii rek. Def ma ko dara ba taxaw naan damay door.
Père, booy bi dafa ma yeb chaque jour, damay fekk ci mbedd bi di ma tooñ.
Moom mi moom no waaw dañ ko li moom tooñ la fi nekke, tooñ la fi nekke.
Waaw, tey dama koo bëgg a lijjanti mu jeex.
Dégg lu ma daf may saaga, daf may dépassé lu ne may wax. Mi ngi ci pantre bi, duggal toj lu bonam demal acca. Mi ngi ci pantre bi, demal demal, mi ngi ci pantre bi,
Noo def? Da nga demoon entraînement?
Waaw.
Yaa ngi soog a ñëw.
Waaw, alhamdulilah.
Laay dama laa gëj a gis.
mi ngi ci pantre bi booy.
Xanaa fan yi newul naka entraînement yi?
À gauche boo duggee ni pantre bi
Nice.
Ça va?
Alhamdulilah.
Lu xew ba jàmm?
Saa yi dafa may tooñ chaque jour daam. Dafa may romb si terrain bi chaque jour di ma tooñ.
Ah.
tooñkat la, nii la mel. May jàmm ba jënam yi man may ma jàmm di ñu tooñ. Demal yow daal duural.
Yow yow xam nga lan la déglu. Yow lii mooy lan? I Wuy ma, xam nga yow sama doom nga, sama xarit nga. Ah, daam su defee loolu xelam moo matul, ndax moom léppam ñëwul, loolu moo tax moo di ko def.
Booy bi mer na de.
Waaye xam nga ni man mi duma la romb di la tooñ.
Mais
Ah di ay
Tante doo ko may ma liggéey.
ah, ca Yàlla.
ëpp naa def, ëpp naa def, ba jéggal ko rek. Jég moom dootu la rombati ban la sa bët bi suufa ngi ci. Waaye xam nga ne man mi duma la romb di la tooñ, moom mi du la romb di la tooñ.
Dama koo ñeme, xel xalaatu ko, xel xalaatu ko mukk ci àdduna.
Ah, moom mooy def loolu. Waaye bis ni ki tey dootu la rombati ba tooñ la, man maa la wax loolu. Dégg nga, yow sama doom nga. Ah, waa kay dama
Seet naa la si tay de tante.
Waaw,
laa gëj a gis sax.
Maa ngi fi.
man nag booy kontaan naa ci yow lool, estimé naa la, ndax cas bi ni mu demee nii ak li mu la wax tey, bu doon geneen gone mën na laa ñaan nga lànk ni doo ko may. Te boobaa moom mii moom mënu laa téye, man mënu laa téye.
Dëgg la kay.
Mais lii ku ko xool xam ne xale bu yaru nga vraiment. Yow léegi ba koor gi jeex, jàppal ni invité naa la, def naa la sama doom tey.
Macha allah, macha allah, loolu nice na.
Vraiment kontaan naa, kontaan naa.
Sànq yow maa ngi dégg nga naan ma booy sa moroomu góor la.
Da ngaa dégg man ma wax lool.
Waaw, rus naa la nag te papa laa la def.
Waaw, man kay daanaka sax man doonutuma góor fi mu ne. Man kay maay wax noonu fi mu ne doonutuma góor moom. Yii moom kay laay waxal ni ko yow sa moroomu góor, waaye man mii man daal booy li ma la wax maa ngi ci sama doom ga maa lay invité nag chaque jour. Kontaan naa ci yow nag, félicitations booy, merci beaucoup. Tur bi naka la?
Ekeke.
Oh, war a sax na si sama babale ma de ekeke
Pour kii di
ekeke Allah. Est-ce que moom du Sénégal de?
yow na la rey.
Moom bu ma dee nga sibile bu ko lu dóor ko sama kaw mu dam ma benn yoon, sama yéen yi di mel ni yéen la pas lépp yéen woo ma dul ma gaañ. Yàlla baax na. Waaw, xool ko mi mel ni xojog di lëppër lëppëri nii. Yow foo jëm yow?
Damay ndogu ji.
Da ngay ndogu yow xam nga ki nga tooñ. Ekeke ekeke moom foo jëm?
Kan?
Kii ñibbi na. Man daal damaa waaru. Yow xanaa bay tooñ ba fekk ku tudd ekeke nga mën koo bàyyi. Yow bu ne loolu Moussa laa tudd nga mën koo tooñ, wala Ibra nga mën koo tooñ, wala Samba, waaye ekeke xeexam du jeex. Ekeke day padd di mbëkk di wéq di ko ceel di maat. Li ma la bëggoon a wax ci loolu, comme man nekkuma foofu, maa ngi fii kër Adama. Suba incha allah bu ma xëyee dinaa ñëw ci kër gi pour lijjanti loolu. Waaye li ma la bëgg a xamal mooy am na yoo xam ne du ma ci engagé wu, parce que man foog ma toog, foog Sugu Fara toog, ma lijjanti li may lijjanti ak moom. Ndax léegi Sugu Fara xam naa ko, Sugu Fara moom wan na ma boppam, xam naa kan mooy Sugu Fara à 100%. Léegi man tamit damay jël sama position. La ca des nag mooy ñun Bella lekkuñu ko, naanuñu ko, deewuñu ko dara, mais tamit duñu ko bazarder. Loolu du wax téléphone. Ndéem di yónnee mbokkam ne leen yónni, mais am na loo xam ne man ak moom la. Sugu dina toog ma toog, sugu sama histoire ak moom jeexagul, dina toog ma toog, li ñu war a régler yëpp ñu régler ko ci kàttanu Yàlla. Maa ngi kër Adama incha allah suba première heure bu neexee Yàlla maa ngi ci kër gi. Waaw, loolu moom na leer. D'accord, amul benn problème. Ok, ñu dof dof la nga ma yàqal man sama dund man. Xaaral nag ma ñëw ci kàttanu Yàlla jublu ci sama naafile gi. Tey moom bañ naa ko ba sama jàllab bi weex tat laa dóor ci kàttanu Yàlla, war a fas yéene naafile ba fajar gi jot. Tey moom aw ma droit nelaw. Tey moom aw ma droit nelaw, ndeem ñu ngi ci koor gi, ndeem ñu ngi ci weeru promotion bi. Man léegi li des ci koor gi yëpp man damaa war a tëju rek, guddi gu jot ma dóor sama jàllab bi weex tal, dóor sama kaal, jàkkaarloo.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Waaw, góor gi Diouf.
Waaw, na nga def?
Diouf.
Sugu na nga def?
Diouf jàmm rek.
Fara.
Ça va bien. Ana waa kër gi? Ana waa kër gi?
Man maa fi ne fii, kenn newu fi, maa fi ne.
Ah waaw. Waaw, jusque tey dama ñëwoon pour ñu finaliser waxtaan une bonne fois pour tous, parce que dama waxtaan ak sama waa kër yi. Finalement jàpp naa bis pour ñu ñëw jël si Bella, comme ni ma la ko waxee woon rek.
Da nga amu bis.
Waaw, après demain.
Ma ne ndax da nga amu bis laa wax.
Bis bi après demain la sama tonton war a ñëw fii ak sama mbokk yi. Comme jot naa wax ak Bella li may wax nii.
Maa foogoon damaa foogoon bisi Yàlla sax yéene ko moom ba nga naan jàpp naa bis.
Waaw, ma ni sama ndijaay laa wax ak suma yenn papa yi dinañ fi ñëw après demain ñaan ci Bella Ci farata si Yàlla sunu suma met maag Bella nag waxtaan nañ, conclure, juboo nañu, parce que comme ci koor la ñu nekk, affaire yi gën a yomb. Man nag bugguma bruit, bugguma dara, bugguma dara lu xumb. Nañ ma ko may ci farata si Yàlla sunu suma met. Après c'est tout. Li ma séq ak Bella nag man la, saa yu ñëwee sama kër loolu man dinaa ko matale bu soobee Yàlla. Loolu laa waxoon naa ñëw wax la ko. Après demain tons bi dina ñëw fii quoi ak.
Ah man kay bu ne ma xu di ma tiital xu ji pour lan la Fara? Dama bëgg nga xam ne say wax diisut ci man. Yow say wax daal diisut, teguma ko fenn, ndax man nit nit laa ci xam. Ndax man nit soo xasee ba wan ma boppam, ma xam yaay kan, damay xam ni may doxalee samay mbir ak yow.
Mais it da nga maa woon sa bopp yow it de.
Waaw, basé wu ma, maanaam damaa basé wul ci say wax. Say wax diisut ci man.
Waaw, d'accord.
Seen famille xaw ma sa tonse ñëw, xaw ma sa oncle, xaaruma leen. Bu ñëwee baax na, bu ma fekkee su ma fekkut baax na.
Waaw,
Li ma la bëgg a xamal daal mooy nit nag benn melokaan nga mën a am, waaye mënoo am ñaari melokaan. Mooy nga dikk présenté wu ne gor laa, ñu ne voilà waa ji gor la, wala nga ñëw présenté wu ni jaam laa. Waaye présenté wu ni gor laa ba ñëpp ni àndandoo ni gor nga, nga jékki-jékki wane jukkee jaam, man xaw ma loolu.
mais jikko jaam boobu tamit yow am nga ci influence.
Waaw, xaw ma loolu.
Yaa ma leb xaalis, ma jël 100 000 jox la, xaalisu jàmbur la.
Xam nga man 100 000 laay bañ nga tudd ko, ndax saw làmmiñ daa rëy.
Waaw, mais ok.
Man ba nga taxawee fii yuuxu ba koñ bépp ñëw nga saaga ma ci kanamu nit ñi, ci laa téye sama bopp ci yow.
Waaw, mais dafa am lu ko indi.
Lii nag yow ba àdduna ba ma xamee àdduna ba léegi di dox ci jamono, tey laay soo gis nit ku mel ni yow. Ku dugg ci kër di ñaan soxna mayagul la nga saaga say goro, ci yow laa ko mos a gisee. Yaa ko njëkk a mos a def.
Mais damaa dugg ci kër gi, sama goro leb ma.
Yow sugu yaa ko njëkk a def.
Man neewuma salaamaaleykum, sama goro leb ma 100 000 jàmbur. Ma am ngor.
Saaga say goro te mayagul la jabar, yaa ko njëkk a def ci àdduna.
Waaw, mais loolu weesu na sax quoi. Man loolu indil wu ma.
Man dama ne woon boo yónnee ma may la, dugguma ci loolu, ca loola laa nekk. Bu say mbokk ñëwee ma may leen soxna. Waaye nag am na benn point boo xam ne dinañ ko leeral, war nañ ko waxtaane. Ndax da ngaa waxtaan ak Bella te loolu erreur la. Da ngaa waroon wax ak man ba pare, man ma wax ak Bella, mais da ngaa jiitu ci Bella nga wax ak moom. Man nga war a waxal, waaye la nga wax ak Bella, Bella xale la, man ngaa use maa ne Bella nax ko, waaye man mënoo use sama maayin. Man boo ma bëggee use day metti, wala da nga ma use ma use la, noonu lay demee. Alors li fa nekk moom lu simple la. Bella la nga ko proposé arrangé wuñu, arrangé wu ma man, famille bi waxtaan nañ, la nga wax Bella arrangé wuñu. Ndax ku toll ni Bella mi kenn du ko mayee 2 millions, waaye xanaa ñun dañoo dof wala xam wala bëgguñu dara. Xale bu tuuti bu mel ne Bella, xale bu ndaw, farantu woo, doxi woo, sa tànk mus ta génn buntu kër gi, kenn musulaa gis ci la ñàkk fayda. Xale bu ndaw, xale bu tuuti bu ñuy dajjee ci paquet, amoo looy xool, looy xalaat ci moom lu dul 2 millions. Sugu tuuti nga xool. Te am na loo xam ne mun la ko wax, danga ko propose ndax xale la, daa xamul dara, nga naq ko proposé ko 2 millions mu nangu. Waaye bi ma waxee ak moom nee na ma carrément de la Rousseau wax. Léegi nag yow yaay xool nooy def ba 2 millions yooyu nga yokkat ci benn 1 million muy 3 millions. Waaw, pour affaire yi mën a jàppandi donc nga yokk ko. Li mën a nekk daal naan ko wax, nga jéem a toppatoo 1 teg ko ci 2 ya muy 3, ñu may la jabar. 2 daa moo 2 daa baax.
Mais est-ce que mën naa laa laaj dara? Man ci ban genre famille laa dugg nii? Lii lan la? Yow da nga may jaay wala da nga may may?
Man maa la war a laaj lan la. Ñun jaay ñu la, buñ la doon jaay doo jënd. Ñun la sunu marchandise am valeur. Ñun suñu la doon jaay doo jënd, mais lu ñu yor daa am valeur, te kenn du yor lu am valeur di ko fooye. Waaw, yow nag question bi ma laaj, man maa la ko doon laaj. Man maa la waroon laaj yow ci ban famille nga bokk. Man ba nga présenté woon ni ma ay faraja faraja faraj ngeen sant, xawma lan faraj. Man maa waroon laaj faraja.
Man Fara laa sant encore une fois.
Waaye man ne faraja fara benn la rek, fara ak faraja
Mais li ma la bëgg a xamal mooy Bella mi ma ko séqal,
ak mburoja sax mën na caa dugg, mburoja
kooku jubóo nañu, waxtaan nañu ba teg 2 millions yooyu. Yéene naa ko lu ko ëpp, mais maa teg loolu ci loxoom.
boo ko yéenee lu ko bu da nga koy def.
Te mais dañuy dund maag Bella après pour l'éternité. Da nga ma fay fekk ak bekk sukkar, da nga ma fay fekk ak ceeb wala dëwlin. Man soxla wu ma ko. Bu feebaree dama koy faj, dinaa ko dëkkal.
Yàlla na Yàlla musal ci feebar ñun.
Wa non, déglu ma, xam nga lu ma bëgg. Man yooyu duma ci tontu ak yow.
Boo génnoon ci mbedd mi am na nu muy demee nga yor 4500 ñu may la jabar. Waaye lu kenn daa jéygul
D'accord,
lu ni dung ah moo
je vais en parler ak Bella. Man xam naa ni may def quoi. Ok, ñu yendoog jàmm.
ah waaye fara dimbali nit ñi yow tamit.
Fara mi bu dul ab sàcc dina ma jaaxal de, ay waxam bëri na. Bu la di joxub xaalis da nga cay topp di ngal-ngale di ngal-ngale di ngal-ngale bay bëgg a dee. Waaye balaa lu mu am na ci jàmm, balaa daal na dem rek réew mi ne ci jàmm. Kii xale bu yaru la, nekk sama xarit, ma doomoo ko, mu nekk xale bu ñàkk problème, jikko moo ma doy ak comportement am. Ca koñ bu sax la dëkk, xaw ma ko woon, waaye mu nekk xale bu yaru.
C'est ça.
Ma invité woon ko ndogu, moom sax daa yaakaar ne fële la ñuy ndogoo, mais bañ ma woowee téléphone foofu laa ne nañ ko indi fii, ma orienté ko fii mu ñëw, ndax xam nga fee ndogu yi demul noonu, te nit boo ko invité woon ndogu foog nga taajal ko lu baax, te ndogu yu baax yi fii la nekk.
C'est ça.
Moo tax ma ne gars yi ñu indil ma ko fii. Moom nag mi ngi tudd Ekeke. Kii moom, kii mooy Adama, mooy sama goro Ekeke Adama, Adama Ekeke, Ekeke Adama.
Kay naka mu? Yaa ngi si jàmm? Naka mbir yi?
Moom nag moom bëriwul ay wax nag quoi.
Ça va, naka liggéey bi? Ñu si kawam. Xam ah fii de këru taalibe la moom.
Wallaay ndeysaan.
Ku nekk xañ nga fi.
Waaw.
Dalal ak jàmm.
Ñoom nag xam naa ne ay kii lañ, ay d'origine camerounais lañ daal.
Ah d'accord.
Waaw, mais dañ fee yàgg.
D'accord.
Fee yàgg. Ah Ekeke, kër gi nag sa kër la, maa lay invité ndogu yaa ngoog dafa los pàcc.
Ah mais waxtu bi jot na. Ah ca vas-y kii yëpp.
Léegi nag xale yi li ñu bëgg li xew a temps yi baaxul de, ndax nit boo ah waaw boo waree ba ngoon tàndarma nga war a démarrer.
Tàndarma bi xanaa.
Ah waaw, lii kenn mësu koo gis.
Ah mais grave, comme waxtu bi jot na mun leen xaar.
Ah bismillah, acca bismillah.
Jox ko mu kii. Waaw. Jox ko mu ndogu.
Bi bismillah Adama, defaral defaral ne ci affaire bi. Mais est-ce que du ma démarrer ci banaana bi sax, comme kii, comme tàndarma ji ñëw, mën naa démarrer ci banaana bi. Bi yàlla baax na, alhamdulilahi rabbil alamin. Waaw, ñoom ñaar mu ñëw. Ki man Adama te maa maq meew kon te jàpp ci yàlla maq ci meew mi. Xam naa ne lu jug day traversé de, yaakaar naa ko de. Adama kii ba xam ah kii ak kii ñoom ñaar. Xaaral ma jël pomme benn yoon, kon commencé ci pomme. Da ngay lekk pomme mu ñëw. Baal ma jël mburu simple.
Am ci pain bi waaw.
Waaw, non, baal ma jël mburu simple, xëy na su ma jëlee pain simple. Kii simple la de, mooy mburu yi ñuy jaay fii ci kees gi fii. Da nga koy lekk, moo ñuy jaay fii de. Waaw, jox ma bii kay moom ngay mën a ma jox la bii ak bii ñoom ñaar. Ekeke Adama bismillah, dem leen man ma barkeelu ci meew mi. Naa dog sama koor rek.
Ah jëlal prix bi, jëlal prix.
Ma ñëw, ma ñëw. Ñun ñi ñëw. Adama naa ko kal fii rek.
Ah doon na ko.
Ah moom yàlla baax na di, yàlla moom mën naa bañ toj buñ toj palanteer, yàlla baax na.
Am bii kon.
Danga koo gis. Ay waay jële jël ay keke yow tamit li mu doon na bii mu ñëw mu ngi nii. Ay keke jëf yaa ngi yow daal ku ñu invité ndogu daal ne yow la war a mel. Mi ngi nii, mi ngi nii. Yàlla ñu yàlla yàpp. Mi ngi nii, boo gën ma jox la ko, mi ngi nii. Li ma ci jaaxal man damaa yor lu ma ko accompagner fi ne mëq rek laa mën. Même boo daggoon bee nee dagg ko ne fekk la ko nee tuuti rek jox ma pour ma boole ko moom. Mën nañu ko dema, mën nañu kaa commencé fii.
Père, maa ngi ñëw dem.
Ah, dem jot na kay, waaw, dem jot na kay.
Kontaan naa ne.
Ah, ma ah, Yàlla baax na. Nan dem ma gunge la.
Xam naa suba mooy tax incha allah.
Ah,
Suba.
xam naa nag suba moom ci lañ war a départ ñun pour dem Goudomp. Xam naa yow da ngay xaar rek ba ñu ñëpp ci semaine bi ma woo la. Suba Goudomp la ñuy nekk nag. Maa la waxoon chaque jour, mais tukki bi dañoo bett.
Mën naa lay xaar ci kër gi de.
Dinaa la woo téléphone, dinaa la woo, da nga may jox sa numéro ma woo la. Nan dem ma gunge la, nan dem. Bul insister, nan dem. Léegi nag xam nga lu ma la bëggoon a wax, dama laa bëggoon a sant benn mission. Doo xam nga sama beneen jarbaat bi dàgg, doo xam nga ko, dafa am problème bu mu am ak moom, ab ndaw su mu topp di ci rey boppam, ndaw ci di lekk xaalisam guddeeg bëccëg. Wax naa wax a wax ba sonn, mun lu ma ko dara. Problème bi nag kaa bi yaa ci mën dara. Dama bëgg nga lijjantil ma ko, fexe ba jàppal ma ko ci kañ bi, dóor ko dóor yi métti. Yow 50 000 laa la jox. Boo defee mission boobu 50 000 laa la jox. Est-ce que mën nga maa defal loolu?
Loolu bul jaaxle, naa ko defal ba nga bëgg.
Waaye maa ngi kontaan ci yow, waay loolu rek laa soxla nga defal ma ko. Ok, waaw, nuyul ma waa kër ga, kontaan naa. Bu léegi bu ñu jógee fële rek Goudomp rek mën naa la woo.
Dañ ko dégg. Waaw, incha allah.
Waaw, ndax dañuy dem Goudomp, jógee fa dem Bounkiling, mais ci semaine bi la ñuy ñibbisi.
Waaw,
D'accord.
ok, ñu déggante.
Keke. La ilaha illallah, lii de moom tey laa commencé gis moom. Da bëggoon xamal benn affaire. Mënumaa nekk fii, nekk ci sama jàmm, nekk sama olala, nekk à l'aise, ngeen fi ñëw di ma déranger wala ngeen ma indil problème. Fii ne woon naa leen bu fi kenn teg ci tànkam di ma seet si. Toog leen ca kër ga, luy xew xew ca kër ga, su ngeen di dund dund, bu ngeen di dee dee. Mais mayu ma kenn tànkam may déplacé woo fee di ma fekk fii. C'est clair.
Man de lenn ma indi woon. Waxu Sugu laa doon wax si ndax dafa yónnee ay mbokkam.
Sugu men.
Waaw.
Sugu.
Sugu.
Xaw ma sugu fara. Duma la may sax nga yeggal. Xaw ma sugu, xaw ma faraj, xaw ma mbooja faraj, xaw ma pipa faraj. Sa sugu moomu du nitu dara, na fiq la, nay na, nay na, ay loxoom dagg na, amut njariñ guddi, amu ko bëccëg.
Ay mbokkam dañuy ñëw ginnaaw suba ndax may maye wala maye woo?
Man ku ma fekk ma lay may lu may wax ni may jéngu naan dama lay may.
Kon maye woo ma.
Xanaa bëgg a gaañ sama bopp xanaa.
Waa garaawul kon. Ma seeti Cheikh Gaye rek. Sugu damaa mayoon 2 million. Ma bëggoon laa jox 200 000 pour nga maye ma, mais mën naa seeti Cheikh Gaye mu maye ma, ma seeti Cheikh Tidiane Gaye dina ma maye.
Te toogal fii, man kenn du yàq sama der, kenn du yàq sama der, toogal fii.
Damay dem.
Soo gisee ma wax la man waxi sugu, mooy man damaa xamul nit ku xam ne day xonq tey suba mu weex. Man xawma lool. Te sugu dama amoon ci moom confiance lool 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 lool. Yow nag mënuma laa saraxe ndax sama rakk nga, ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Sugu bu bonee sax man naa ko téye ndax yow. Waaw, waaye léeg-léeg ngeen def ma lu métti loo xamante ni day des ci sama xol. Waaw, fi mu nekk nii nag xaalis bu toll noonu mënu koo indi, nu war laa may bàyyi keneen di taxaw sama place. Ndax man fi ma Yàlla teg position boobu du ma nangu keneen ko fa taxaw.
Man de
Ma dama lay wax rek, li ma mun kay mooy xaar lu yeex. Bu dee sugu pare na, mi ngi ak xaalisam te day takk, lu mu gën a gaaw man ma def ko, mais bu yeexee man bokkuma.
ah, man daal bu fekkee ni boo ma mayee tamit di nga ma waxal lu baax, naa ca teg 200 000 muy 400 000, mais danga may waxal wax yu baax ay mbokk Sugu bu ñu ñëwee, ay wax yu rafet, ndax làkkat dafa xam respect, làkkat dafa xam respect de.
Yow kay jox ma rek, yow kay xamal ne man maa nekk partant, maa war a may, xam naa li may wax daf ma dina jàpp ma.
Yii ngañ sa jikko leer, déggoo man la sànq yaay Farafeñe, nekkoo Gambie, nekkoo Sénégal, dangay wax lu leer. Man bu fekkee ni dig ma gërëm waxal ma lu baax, bu ay mbokk Sugu ñëwee 200 sax laa lay jox, 100 laa noonu, mais dama ci teg 200 muy 400, ndax Sugu dafa yor xaalis.
Yow léegi xam nga man kon pour ma bañ a juum ci li ma lay waxal, man yow wax ma yi nga bëgg, yi wax yi neex yi nga bëgg ma waxal la ko, nga bind ko ci liste jox ma ko. May wax yaa xam li nga, yaa xam yu baax yi nga bëgg de, yaa ma koy wax ma waxal la ko.
400 000 laa lay jox, ku ma ko jox nga. Ah kon yow kon ba tey loolu yow mën a goo ko, parce que xamoo lu baax yi nga may waxal.
Def ko ci, def ko ci, da nga koy def ci liste, doo ko bind ci liste.
Ah, du ma ko def ci liste, du ma ko def ci liste. 400 000 laa lay jox, keneen ku ma may jox 400 000 ci biti nga doon sama géwal. Gën ndax xam naa la.
Man daal bu ay mbokk sugu toogee ma yëkkati la ca kaw, ni leen xale bu yaru la, xale bu baax la, tabe na, koñ ba ko fa am problème moo koy réglé, jàkka ji moo ci man.
Waxal ma dégg. Yow nag dégg naa loolu dégg.
Man déggal na ma, su ma solee mbassin bu rafet moo ma, dàll yi rafet moo ma, courant beeg ndox mi moo koy fay. Yaa ngi may dégg? Ah, ku ko takk am nga soxna.
Maa ngi dem.
Déglu ma yeggale lu baax li ma lay wax. Ca jàkka ja ma ne mus na maa saaga ñaari yoon rek la ma mos a saaga, mais ba ñu waxtaanee après da jégalu na ma.
Yow man damay dem de, aw ma toogaay. Li may wax kaay wax ma ko. Moom lu mu métti métti li ma gënal. Woo ma ma ñëw fii ci kër gi moo ma gënal ngeen may fekk fële. Samay rab li muy bañ mooy ñu fekk ma fële déranger ma, yàq sama toogaay. Lu mu gën a gaaw nag gën maa arrangé ndax aw ma temps.
Ngay
Xam nga fee seen préparation ndogu yi day jël temps moo tax.
Man li ma lay wax bariwul de. Sëyu Bella ak Sugu Fara mënta ne, mënta nekk ci benn côté. Damaa bëgg nga wax Sugu Fara ni ko moom mënta sëy ak Bella, sëy bi mënta am. Bella xamal na ma ni ma jox na la 400 000 ci xaalis. Waaw waaw, maa ngi moom amuñu nëbboo, lu fekk kaw rek danga koy teg ci taabal bi waxtaane ko. Waaye man damaa def lu gën a neex, damaa dem defi ji enquête ci Sugu Fara. Ndekete ngañ Sugu Fara du dara, du dara. Sugu Fara bon na, Sugu Fara day door jigéen, Sugu Fara du joxe dépense, Sugu Fara ndekete li muy jaaba jalee ko dugg ko génne kokki kokki ni ko sol ay coquette, ndekete xaalis bi muy joxe yëpp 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 dara lewu ci dara. Ma ne alhamdulilah ba ma teelee def enquête bi, ndax ko noonu Bella dinañ ko dugal ci erreur, mu dem sëy ñu soog a xam kan mooy Sugu Fara. Boo yeboo nag nga woo Sugu Fara wax ko ni ko waa baax na, nee ko sëy bi mënta am, moom mu xamee ko noonu.
Yaa may gaañ nii.
Man loolu rek laa bëgg, leneen soxlawu ma ko.
Yow sa wax dégg naa ko. Bi ma ko dajalee globaliser say wax, globaliser ko. Suspecté naa ci 4 points, 3 points.
Waaw.
Yoo xamante ni benn bu nekk xam naa ban intention ko tax a jóg. Ndax ba nga ne der bu fekkoon Suga Fara la intéressé da ngay jubal ci moom direct, mais da nga maa roof 400 000 pour wan ne ma yëg nga ne Bella jox na ma 400 000.
Ah waaw waaw.
Waaw, mais 400 000 li tax Bella jox ma ko xam na ko te daf ma kaa war a jox, ndax am na foo xam ne kenn féetewu ko fa, man maa ko fa féete. Mais du ma ci développé nag pour leeral la ko yow.
Yaayey yaayey bañ a développé,
Yow doo ci am lu la leer. Ba ci des mooy problème mu Sugu Fara. Man lijjantiwuma Sugu Fara, man xam nga lu ma lijjanti sëyu Bella.
waaye Sugu Fara baaxul.
Waaye te Bella dina sëy. Waaw, yow nee nga Sugu day dóor, nee nga day saaga, nee nga day padd, nee nga day kucceel, nee nga day mbëkk.
Waaw waaw waaw.
Waaye ak lu ci mënti doon ñu def la ko te nga nekk ci sëy. Am na ñoo xam ne ñi ngi ñu yàcc yàccaaral ne mbaar mu daanu, bu nu sañoon gis ku leen saaga. Xam nga lu mu métti métti gis ku lay dóor moo tane gis koo xamante ni yow doo gisoo ko la saaga sax. Waaw, gis ku lay dóor di la rukk ba nga nooy nipp te nga ànd ak moom moo tane fopp nga musóoru ba ne lañang ah te gisoo ku la saaga. Am na ñoo xam ne fi mu ne bu ñu jotoon ci ku leen saaga jël wala ku leen rëkk. Adduna nag fii lay doxee. Waaw, Bella nag moom ci kattunu Yàlla ak mbaaxam moom Sugu dina ko takk day dem.
Bella du sëy de, ak maa la dégg man ngay gaaruwaale noonu, waaye ku ñam njàkkaar loo xam ne gaaruwaale neexut.
Ak ay sëy, ak ay sëy. Waaw, man sama yoon newut ci yow.
Maag yow ñoo ngi nii face to face, waxal ma tontu la, ndax man dawuma ci yow dara.
Waa, doo daw ci man dara waaye di nga dégg ci musiba.
Waaw kay.
Doo daw ci man dara waaye di nga dégg ci musiba. Li ma la bëgg a xamal muy gàtt mooy kilifa gi kenn la, maa ngi nii maay décider Bella day dem. Xam nga ni ab sëy lii moo lay wan ni sëy Yàllaa koy dogal, bu ko Yàlla dogale kii mu dara. Ndax ci Sugu Fara laa mus a gisee kuy ñaan sa jabar mooy gun la nga saaga say goro. Déete waaye fee maa ngi moom jàkkaarloo nañ fa, kurpañ yi dem, kurpañ di dikk, ràcc ràcc ji mel ni tulleeg male. Su kuy dóor may dóor, su kuy dóor Juuf di dóor, ba ma yaakaar ne fii la yëf yi dem, te terewul dañoo àndaat.
Loolu sa comportement la, yaa ñàkk fayda rek, ndax boo meloon nu nga war a mel Sugu Fara du la jàll ba di la ba ah moo ban sëy, sëy bi du am de.
Waaw, dañoo àndaat nga xam ne Yàllaa dogal sëy ba nag, Yàllaa dogal sëy ba. Ma bëgg laa xamal nag troisième point ba laa lay indi. Ma bëgg nga ne tekki di ma déglu. Yow nag leen dong laa gis ci yow te yàgg naa koo sentir, waaye nag affaire bi day soog a déclenché tey, yow yaa ngi koy soog a déclenché tey. Xam nga muy lan?
Muy daal
Da ngaa am sa rakk mu nar laa njëkk a sëy mu metti la.
wuy sama
Tu es méchant.
man mii
Tu es méchant. Da ngaa iñaane sa rakk mu njëkk laa am jëkkër, waaye nag Yàlla lu mu dogal nangu ko. Ndax yow daama, yow puuduru nga, yow musóoru nga ba réew mépp jug taxaw ni kii li mu musóoru lan la, te dara yënguwul. Takk nga ay or. Fan yii passé maa ngi dégg ngay romb di yëngal ndigg li jal-jale ni ku ci, waaye taxawul kenn ñëw présenté wu. Nga xam ne li Yàllaa ko dogal. Ba nga ko bu ut sab styliste mu ngi lay solal, xaw ma nu mu tuddati, ma yaa ngi sol lu ne, wax si yaa ngay daw, sol nga lu ne. Wax dëgg Yàlla car macha Allah moom jongo ma ba fa jongo ma yëm pire jongo ma nga, waaye kenn présenté wu.
yow dimbali ma, dimbali ma.
Même bu fekkoon da ngay dem, yow da ngay présenté dara ñoo xam da ngay dem, mais dara leeru, yoroo dara. Yow daal mën naa ne tey jii bu ma doon jàpp ne am nga far, dama naan nangu gee sa far, ndax heure boo xëyee lëkkaloo ak moom.
Ndokk ndokk, ndax xam nga lan moo gën a bon? Góor gu ne léng akub sikkimam, seytaane naafiq mën a jaxase. Waaye yow mënoo maa jaxaseeg Bella, yow tuuti nga ci pour jaxase ma ak Bella. Bella sama rakk la, sës ci man rëttalaku ma.
Waaye buggoo ko de, sarak la, waaye buggoo ko de, ndax dafa am jëkkër, loolu moo la énervé. Bella nag moom na nga jàpp ni mel ni ne ko jéggu jogi ci laalo, ndax day dem.
Bella moom day dem du toog.
Waaw, ndax loolu nga ko bëggal.
Te ci kattanu Yàlla ak mbaaxam, man su ma Yàlla dimbali woon tey ma dox ba dajee kenn mu ne ma yor naa 80 000, ma dóor la ko, ma dóor la nga dem yow.
Koy doon.
Loolu parce que amu sa nekk ci kër gi amul sens, amul nañu benn njariñ, da ngay dem. Ah, te daama nag coow li moo dul mën a continuer noonu di dem, ndax man fee suñu préparation donc maximum teg saucisson yeeg glaçon yeeg chocolat yi, xam nga partie par partie la ñuy teg, maximum day jël benn 2 heures de temps. Alors ñiy organiser affaire bi maa ngi taxaw di leen wax, donc mu fa yàggaatee tout du ma arrangé. Fee maa ngi koy xool waañu waaye gisuma mu saxaar, dégguma rosi coow loolu jugut, seen dara leerut, ndax yéen Yàlla dimbali leen tam ngeen xiif, man ngeen a woor ba ngoon gisul leen lu ngeen xam ngeen continuer, daanaka yéen ay malaaka ngeen. Kon nag su demee noonu yéen Yàlla dimbali leen ngeen miin xiif te man miinuma xiif, kon dañuy dagg wax ji ma dem ba beneen yoon. Mais lu ma lay mujjee conseil daal daama mooy lenn: boo mënoon a doxantu ba boori rond point Sam bee yor sa lekk di tëgg comme ni bongo maan naan saraxee jëkkër, xëy na Yàlla dimbali la boole ci sa mélodie bu neex, saraxee jëkkër daggata dagg, saraxee jëkkër duggur dugg, xam nga saar yooyu, xam nga yow neex nga yooyu, mën naa am sax Yàlla dem ba rus la jox la dara. Waaw, ndeysaan.
Yow doyoo ma, yow doyoo ma, yow
Waaw, da ngay
Ndey Adosa,
yaa bon,
dem juuti comme man.
Adosa, Adosa, Ndey Njaay noppi yow, Ndey Njaay noppi yow, Adosa, Adosa,
yow dimbali ma waay yow.
Wuyu ma, benn affaire laa lay wax.
Génn ci loolu laa lay wax.
Sa kii yaroo ko, réew na ba dof, di wax ak man mel ni kuy wax ak moroomam, te man kilifaam laa.
Eh, dama ne la yaa ma gën a réew.
Wax ji lenn la.
Yow da ngaa réew, yow da ngay tëj sa gémmiñ.
Amina moo ëmb, mu ñëw dal sama kaw di ma attaqué naan ma ay du def dara pour lan moom muy nit léegi nga 6 ans ci sama kër, ëmb bu yàq sax mosu koo am, kee ëmbal ma ba pare may nangu dara di ko yàq, dara du ko
Ah ok. Ah
Ah, Ndey
yàq,
ah
Njaay, Ndey Njaay, ma ato même ma ñëw rek, man dégg naa wax bi, même ma dugg, même ma ñëw.
da koy may jàmm. Voilà.
waaw, waaw, di nga ma may ma dugg man.
Kii li mu wax, waaw di nga dugg, waaye man maay dugg ba pare nga soog a dugg.
Waaw, mais da ngay déglu ñaar ñëpp nag doo ko mën a juger.
Waaw, ñaari version yëpp laay déglu, ndax man position boobu laa taxawee ci kër gi.
Waaw kay,
Yow man maa la may kii, kii suuf bu ma la mayul kii ku la koy may?
yow yaa ma ko may.
Kee maa ko jëlee daal indi ko fii. Tendance la woon nag entre yéen ñaar, 6 ans de mariage dara xewul, kii ñëw Yàlla may ko mu moomee vent, mu ñëw Yàlla dina ñëw. Waaw, loolu lu ci problème?
Test bi si moom la jàll, moom xam na li may wax.
Ah.
Loolu laa xam.
Yow dimbali ma man aada, yow may ma sama
Tesu lan
Waaw, da ngay déglu, da ngay déglu nag, da ngay déglu nag, da ngay déglu, parce que coow war a fee am.
jàmm.
Muñal, Yàllaa ko may doom, Yàlla muy maye doom mi ngi fi, Yàlla dina la may doom. Aada mi bu man bu ne mu woon kee daa ëmb, ñu ne aada daa gaañu, ma am problème.
Dama waxaale loolu.
Waaye aada mi def job be mi ngi nii, aadaa ngi nii.
Ay
te maa ngi joob lu ma mën, maa ngi joob de.
Waaw, déglu, déglu rek, xam naa lépp. Kon nag da ngay taaxiru nag te déglu, suñu borom dina ñëw, c'est ça.
ok, kon lii nga mën a wax, man d'accord naa.
Waaw,
Waaw, man maa ñaaw baay, man d'accord naa loolu.
sa baay dee ngi nii, sa baay dee ngi nii.
Amina nag moo rafet baay, moo tax tey nga mu sol yére mbubbu Amina, baayu Amina taxaw nii di ko défendre, te sa doom ne jotu toog nga am amoo ku dul kenn doom. Yow papa, man considéré ma la, ndax yow garabu yoo laa la jàppee ci kër gi, yow nii nga nekkee.
Sa wax ji boo ko bàyyi di nga yéex a ëmb, di nga yéex a ëmb. Bu fekkee ku wax nga diwoo laalo dugg ko, di nga yéex a ëmb. Sa kii nag waxal ak moom.
Man xale bi xaw ma fu ma toppee.
Voilà.
Booy kaay, Adam, kaay, kaay, parce que man vraiment am naa problème. Yow nga foog ni Ndeye Ndiaye mi laaluñu ko, yow yaakaaru Ndeye Ndiaye mi dañ koo def dara, dañ koo laal, yàquñu ko.
Ah mais loolu yéen la rek, lijjanti leen.
Dégg lu mu wax naan sa bàyyi yoo garab yoo.
Yaroo ko.
Mais félicitations, ah, félicitations ci affaire bi de, vraiment daf nga affaire bu nice quoi, nice na trop, nice na trop, waaw, nice na trop.
Merci, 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 merci. Li nu bëgg du nekk parce que sama jabar du ëmb ñu koy kii.
Non, du liggéey, du liggéey, du liggéey, du liggéey, parce que man
Voilà, voilà. Moo tax ma jëli daam sax pour lépp lu muy kii mu def ko.
même dàgg sax boo bëggee ma renforcer ko, mën nañoo ñëw pour jàppale booy bi ci gàdd bi. Mais tamit booy liggéeyal ci booy bi tamit, yow tamit defal dara.
Maa ngi boobu ba léegi maa ngi liggéey.
Waaw, non, puusal rek, defal dara, xam naa li ma la wax.
Non, boobu ba léegi maa ngi liggéey.
Waaw, mais xam nga tamit.
Te waxal ak li faji leen seen kooku.
Waaw, ah, ma ne liggéeyal rek, Yàlla baax na.
Maa ngi liggéey,
Jo kii rek, dóoral rek, jàppal.
maa ngi door de.
Ah, mooy xam naa yaa war a liggéey rek, travail bi moom yaa ko war a def tamit. Bu fekkee da ngaa féete fee di def job bi foofu te joboo fii tamit, dara du xew de. Tëggin kii mu tëggin Diouf dina wax nag, Diouf dina wax.
Du wax bu duf wax bu duf wax.
Kii def maa mbawloo façon xaj, façon mbaw xaj gën a ma mbawloo ma ko.
Woy ma, woy ma.
Ma ah, bala ngaa génn li ma mbawloo di ma ko jox ci xaalis.
Léegi yow déglu. Waa léegi seen problème ngeen lijjanti ko, boo paree nga génn yow ci biir.
Waaw, bala ngaa génn fii li ma mbawloo ci xaalis, li ma mbawloo di ma ko jox ci xaalis. Yow Juuf ak xoolal, Juuf ak duuf laa ci yemale.
Yow Diouf, man waxuma la nga mbow.
Mani bala nga fee jugal li ma mbawloo ci di ma ko jox ci xaalis boobu ba léegi rawaan bi anamu.
Waa léegi mënoo takk sa bopp nga def sa bopp xaj nga jaay sa bopp di nga am xaalis.
Waaw yow kon yow mu dinaa def sama bopp xaj na yow nga doon mbaam yow.
Ah déet waay, du bul ma rey.
Yow doo fi jóge di ma dinaa rey.
Waa xaaral ma sol, xaaral ma sol suma marakis ma
Ana xaalis bi? Ana xaalis? Ana doo sol marakis, ana xaalis? Ñëwal, ana xaalis, ñëwal. Dama lay rey. Yow bu lay leneen te yow tey nga war a dee muy sa jàmm yow.
Duuf yaa ngi ma pand, bul ma pand, yaa ngi ma pand.
Ana nga ni dama lay rey. Ana xaalis bi? Ñëwal, waaw ñëwal, ñëwal, ñëwal.
Duuf di nga Duuf bul wax la.
Yow dama lay dóor woo koñ bi xale yëpp dóor, ñëwal. Salaamaaleykum.
Kon tal nga nelaw yow.
May leen ma sëlmu te ñëw.
Dama la tal nga nelaw.
Man damay sëlmu, may leen ma sëlmu laa.
De sël mu xaju fi, toogal ma wax la li ma lay wax.
Waaw bàyyi ma galax nduk, ma damay galax nduk.
De doof toogal ma wax la li ma lay wax.
Damaa bëgg a galax nduk rek.
Man sa yi nga nekk nekkuma ci. Xam nga déglu ma, xam lan laa lay expliquer.
Man damaa bëgg
Yow 100 000 francs yi ma la jox nga ni da nga ko yoreel kii daf la porter plainte animu kon fayoo 100 000 yu jàmbur yi.
100 000 francs jox naa ko borom.
Ban borom? Maay borom 100 000, da nga ma jox 100 000.
Waaye ma ne dama bëgg
Waaw man damaa bëgg a waaru wala lan?
bu ngeen ma dégloo rek, bu ngeen ma dégloo ma wax leen lu xew.
Yow tungu ni dina teew ñuy nataal kii.
100 000 yi nga ma jox, jox naa ko borom. Adama man maa la bañoon wax lépp di la chargé ay problème, mais 100 000 yi ma doon laaj jox naa ko borom. Mooy ki ma la doon wax day xeex, mooy kiy xeex. 100 000 am jox naa ko, mais ñaari 100 000 la woon, ñaar. Moom mii ma la waroon jox benn, mais bi nga ma jox man jox naa ko borom. Mais bii dama noonu garaaw, naa la ko bañ a naa la ko bañ wax après man ma gérer ko.
Mais man damay bëgg a waaru wala lan?
Adama problème am na de, problème bu mag a mag a mag am na, te problème bii laajul yéex, gaaw la laaj. Adama problème bu mag am na, ndax daa am benn booy boo xamante ni man sax xaw ma ko. Booy bi dama koo gis mu wóolu ma, fekk mu yoroon benn xaalis te da ko doon bañ a lekk ni ma man day xaw ma la waaye wóolu naa la. Ci koñ bi nag la dëkk, ci koñ bi la dëkk, ci la yëkkatee xaalis bi muy 100 000 francs mu dénk ma ko. Waaw ne ma bu ma ko soxlaa naa la ko laaj. Moo tax sax man comme xaw ma heure bu ma koy laaj damaa jëloon xaalis bi rek bàyyi ko ci sama poche bañ koo denc, nga xam ne heure bu ne an sama xaalis mën na ko say 100 000 a ngi nii. Léegi nag ah ndogal moom fu ne lay dalee doomu aadama, ndogal fu ne lay dalee doomu aadama. Waaw ndogal ma daal ci 100 000 daal ba ma am lu ma ci réglé. Waaw benn business bu ma ci réglé, fi ma ko ci réglé ba pare doon xaar am beneen affaire bu ma lijjanti, ci la booy bu ñëw sama kaw sama ci man laaj ma xaalis bi. Di ma laajee xaalis bi nag ma ne ko léegi damaa bëggoon nga may ma pour ma toppatoo ko. Adama xale bi mel ni gaynde ci sama kaw, naqare la ko deret génn peeru naqare deret goo xam ne man la koo xeexal gii mën a xeex goo xamante ni ma daal moo ñaara mën a am samay koppar wala ma rey la. Ci la ñu négocier waxtaan ba juboo, mu ni léegi moom bàyyi na xeex bi waaye damay plainte. Te plainte bi ma dóor nii plainte urgent lañ ma wax, plainte urgent lañ ma wax, maanaam da ngay fay léegi wala nga wuy si police wala ñu tëj la ci kaso bi. Waaw loolu la ma def. Man nag tiit naa tiitu ma ndax man ci yaay sama wéeruwaay, te xam naa ne yow doo ma seetaan mukk ci 100 000 francs ñu may sàkkal pexe wala ci koor gi ñu may tëj ci kaso bi. Waaw situation bi lii la.
Convocation mi ngay yow.
Ah dama ko xotti,
Mi ngay yow convocation bi. Xotti.
dama meroon xotti ko.
Def nga loo xamul de.
Dama ko xotti.
Xanaa xam loolu kenn du ko def.
Waaw moo tax ma xam ne man bu ma demee rek dañ may jàllale, man su may àgg dañ may jàllale.
Mën na la indil problème de.
Man fi mu ne li ma ci mën a génne mooy ma toppatoo 100 000 francs yi ma ko jox. Waa ji naqari na deret ñàkk
Léegi ane waa ji.
booy baa nga ca koñ ba.
Waa léegi wax ko mu muñal la. Dans 3 jours ma jox ko 100 000 incha allah.
Adama kooku du nangu loolu, du ko nangu, dafa naqari deret, naqari na deret, gàtt nay wax, ñàkk na kersa, gaaw naa xeex, du ko nangu, du ko nangu. Man maa nar a am problème rek. Man kay maa jéem a am personnalité, ndax man xam naa ne bu ma amee problème kenn du ko réglé ko dul yow, ndax yaay sama wéeruwaay. Mais lii cas urgent la, maanaam dañ koy lijjanti wala ma dem kaso ba, jeex na, looloo fi nekk.
Li ngay wax yëpp dégg naa ko. Et puis li nga wax dëgg la. Parce que li la dal nii, li la dal nii mën na dal ku nekk.
Nit ñi léegi
Ndax soxla moom ak boroom. Comprendre nga? Mais nag
te kat man Adama man xol bu rafetee ma jàpp rek, ndax gis 30 000 100 000 yeneen 30 000 ab booy laa gis Jakarta laal ko, nit ñi yuuxoo ko daanu ci suuf ak da xalangu, ñoo war a jël booy bi yóbbu ko hôpital urgent, gars yi nekk fa kenn yorul dara, ma jël 30 000 yi dóor ko ci booy bi. Xoolal ci cas yi mel noonu ci laa sànki xaalisu jàmbur ba mu jeex tàkk, ci cas yi mel nii rek.
waaw yooyu yëpp dëgg la, mais la prochaine fois xaalis boobu moomu da nga ciy def ndànk parce que nit ñi doonu doy waar.
Xoolal léegi li ma ci fekk te dama doon def lu baax.
Nit moom bala ngay xam jikkoom ngeen séq xaalis.
Man fi mu ne li ma tiital mooy convocation bi ma jox ma xotti ko.
Voilà waa léegi loolu du problème.
Convocation ak yooyu yëpp amul problème. Léegi na la comme tey week-end la, tey week-end la.
Waaw léegi.
Voilà, léegi na la may début semaine bi ma jox la.
Bon, ñi dañoo xamuñ weekend. Yow fii booy dem ñu lay tëj, xamuñu ay weekend. Ñi xamuñu altine ak talaata, booy dem ñu lay tëj. Adama kay fi mu ne wax ji mooy nga jéem a dimbali xool noo may lijjanti les 100 000 francs ma jox ko booy bi. Jàmm na ñooy bu dul loolu ah du baax ci man ndax kaso balaa jëm.
Non, kaso boobu moom loolu moom du ma ko seetaan.
Booy sérieux wuñu, booy sérieux wuñu, dañ lay nax ba dénk la seen alal, xëy rek wan la jikko joo xam ne kenn xamul jikkoy lan la.
Ah, mais li ma yor nii, xam nga ci week-end bi c'est wóorul.
Adama man sa goro laa, sa urgence du weesu lii, urgence du weesu lii.
Urgence mën naa am ci kër gi te dama ko defoon sama poche pour ñu dunde ko.
Tey la dimanche, urgence weesuwul lii. Ngay toog fi du xoolal ba tëj sa goro ci kaso bi ci 5 pour 100 000 francs, sa der yàqu, dootoo jar dara ci dëkk bi. Si xoolal li ma lay wax, xoolal li ma lay wax. Fii ba suba dinañ lekk dinañ naan, lii mooy cas bi. Ah waaye bàyyi li ngay def, ñee taxaw naan te 90% xam naa liñ ci jublu yàq sa der rek pour wane ne doo ma dimbali te yaa ngi may jàppale.
Ah, léegi d'accord. Waaw, baax na. Léegi may ma tuuti, bu ma nelawee ba yeewu incha allah naa la jox 100 000 nga jox wàcc.
Ah seetaan loolu. Adama man maa la dul may ngay gëmmentu bay nelaw. Yow kaa bu mel nii nan, yow kaa bu mel nii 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 nii. Ah Adama yaa ngi may bëgg a jaaxal de. Sa goro police di ko xaar pour tëj ko, nga ne nga nelaw ba yeewu. Yow du ma la may nga gëmmentu bay nelaw. Yow da ngay régler cas bi so nelaw, man ma nelaw. Li dul yoon mooy yow ngay nelaw, man mën a xullu xullaaral di xool. Yow da ngay lijjanti cas bi, nga nelaw ma nelaw.
Moom waaw, léegi dama may benn 30 minutes ma nelaw yeewu jox la 100 000 francs.
Doo gëmmentu ci kàttanu Yàlla baaxam, du ma la may foo gëmmentoo bay nelaw. Adama régler cas bi, nga nelaw ma nelaw. Cas bi réglé wul kenn du gëmmentu bay nelaw, loolu rek fi mën a nekk. Lijjantil cas bi, xool noo koy lijjanti. Man de Adama yaa ngi may bëgg a jaaxal. Yow wax naa la li fi ne, nee naa la xotti naa plainte bi.
Waaw, baax na, d'accord, amul problème. Léegi maa ngi wàcc ci suuf, boo ñëwee ma jox la 100 000 nga fay ko.
Jox ma ko fii, jox ma ko fii ci sa poos.
Yoruma ko fii, maa ngi ci suuf, wàccal, boo ñëwee ma jox la 100 000, amul problème. Loolu duñ boole.
Man kii du ma fi toog, man maa ngi ñëw ci suuf léegi.
Waaw, baax na, maa ngi ci suuf.
Man maa ngi déet, maa ngi ñëw ci suuf.
D'accord.
Ma xamul nooy amee xaalis di dox te doo yor xaalis ci sa poos. Ah ma wax nga naan foog nga wàcc ma jox la. Boo yoree xaalis da ngay fexe ba booy génn sa poche gauche, sa poche droite nga duy ko ba mu fees, ndax xamul fan la la nit di songee wax la problème. Borom xaalis léegi lii leen yàq, lii leen yàq. Koo ci laaj mu naan la jaaral bureau baag semaine prochaine ak yooyu la ñuy def. Yow Yàlla mën naa xëy ñëpp jox la, nga wóor la yow yaa war a régler sa problème, régler problème bi nit ñi. Nit ñi di la laaj nga naan wàccal ci suuf.
Mais Diouf, yow ban façon nit nga yow? Wala da nga defee dan ma fi teg pour yow bêtise boo dugg tey suba nga duggaat bi ci des ma man ma koy régler. Nekkatuma ci loolu parce que aw ma jotam. Da nga ñëw jooytuma wax ni da nga yoreel nit 100 000 mu porté la plainte, tam am na loo xamante ni sama goro nga, du ma ko seetaan. Ma yëkkati 100 000 francs jox la pour nga fay ko, ndekete fayoo ko.
Ko beneen nit du nit bi, beneen nit ñaar lañ. Mais kooku jox naa ko xaalis sama.
Man lijjantiwuma ñaari 100 000 ndax nekkuma fi ngay dugg ci ay jëya ak ay problème ma koy lijjanti, tal naa yeneen. Sama goro nga, am na loo xamante ni mënuma ko seetaan, moo tax ma yëkkati 100 000 francs jox la nga fay sa xaalisu jàmbur.
Ba ma ko joxee noonu laa ko joxee borom ba mu.
Déglul li ma lay wax, bu yeboon nag 100 000 jàmbur yi nga lijjanti ko.
Man j'ai pas de temps à perdre. Sa kër laa ñëw di ko seet parce que fa lañ ma orienté, fekkuma ko fa, yow yaa ma indi fii. Merci ci ni nga ma accueillir. Te boo ma indil woon fii, bu ma ñëwee fii day tàng, day metti. Metti woon na, mais bii mooy gën a metti. Sama wax du ci bari de. Samay 100 000 moo ma indi. Te kii du ma bouger te joxuma samay 100 000. Man 100 000 du sama problème, am naa xaalis. J'ai de l'argent. Mais Bella mi mu dem naan moom moo ko wax mu yokk 1 million te ma may Bella 2 millions, mais c'est ça qui me fait mal. Mais lan la famille bi, lan lañ bëgg ñoom quoi. Man je sais pas famille, mais baal ma ah, dëmm la ñu xuma, je sais pas quoi. Man lii musuma ko gis. Tey laa ñëw pour wan leen nag ni ma mel dëggantaan. Ñaan da ngay ñaan, boo amee soxla da ngay ñaan ñu may la parce que tu es diminué. Amoo bu rëy, Yàlla bëggul ku rëy. Te xam nga sama digganteeg yow nga yàq ko di marchandiser seen doom sa rakk. Xanaa li nga doon ñaan yar ko mu am jëkkër. Te li ma ay fi mu ko féete keneen du ko ma mën a féete. Eh xoolal, xam ne amul Adama donc rek may déglu.
Adama
Samay 100 000 na ma ko jox.
Yow am loo may wax
Eh non non non, du bu mu wax, bu mu wax, bu mu waxee damay déclencher de.
yaa maram Diouf, yaa maram Diouf mi nekk juuti bi, kii jaay pa ki yor dàmbay mango yi juuti bi.
No xoolal, wuy ma Monsieur Fall, sama je suis au bout quoi. Kii maa bind plainte, maa ko bindal sama bopp, dama koo chargé. Gi nga une fois joxuma sama 100 000 ba demee 11 heures. Non, conk lay fanaan quoi. Man yóbbuma ko ci ay commissariat yii de, conk lay fanaan yi moom quoi. Loolu moom je te le jure que dinaa ko def, nga baal ma nag quoi, parce que góor gi kii du nit, kii dëmm la te tu le verras.
Yaa Maram Diouf mi ne ci juuti bi, doo xam nga ko, mooy maire bi yor dambe mango yi. Yaa Maram Diouf man war na maa jox 100 000, moom moo teew rek pour déglu man ma wax ko.
Diouf, Déglul li ma lay wax.
Man li ma bëgg nga lijjantil ma ko mooy. Waaw, dimbali ma nga déglu ma yow.
Déglu ma li ma lay wax ba pare. Diouf, kañ ngay changé? Diouf, mag nga, heure bi waroon na laa fekk ngay jaamu Yàlla, yor sa kurus di nekk ci lu jub. Mais chaque jour loolu bu yow buñ la dàqee police nga daw dugg gendarmerie. Ba kañ, ba kañ?
Dégg nga li mu wax?
Ci loo jugee dal ci la ca des.
Dégg nga li mu wax?
Mais benn affaire laa lay xamal.
Nee na plainte bi da koo chargé ne yow jéem maa dimbali mu dindi sama tur ci plainte bi.
Xoolal, xool dégg loolu lépp, xoolal xoolal.
Ndax dinaa ko fay xaalis dama kaso ba de kaso moom
Diouf, yow mag nga, mag nga, magum jëmm nga. Am na loo xam te ni war nga ko dépasser. Yow yii nii bu sa doom Ndey Njaay bu ko yëgee lan lay wax?
waaw, waxal rek, waaye kaso bi moom du ma daw ma fa moom caaxaan yóbbu ma fa.
Di nga fa dem nag, di nga fa dem ak koor gi, di nga fa dem.
Ba pare dégg nga ko lu mu wax ci plainte bi. Plainte bi da koo chargé ba mu fees, sama tur la jàpp di bind, lu mu wax bind sama tur. Dama saaga bind, jël na sama xaalis bind, insulté. Yooyu la ñuy def, nga xam ne boo àggee yow da ngay dem mandat dépôt direct ngay dem. Ma yooyu yi am na plainte yoo xam boo àggee duñ la may nga wax, da ngay àgg rek ñu daaj la.
Waaw, looloo baax, loolooy lijjanti sa problème yow, parce que man xam naa ne yow loolu rek a lay changé, mais du leneen.
Waaw, kii booy bi affaire am dara leerul.
Li ma lay wax nag wax naa la ko, jeex na.
Waaw, ma ne ah moom saagam bi lu ci ne, lu ne ci saag bi?
Fàtte woon naa ko. Saagam bi mu yor ñaari goon a ci nekk.
Ah gaan
Goon.
deux tunka. Waaw, waaw, maa ngi nii booy, sama naka la, naka affaire yi, yaa ngi ci kawam?
Yow laa doon seet. Naka li nga ma waxoon anam doxal naa la mission bi ba pare, sama xaalis gisuma ko.
Waaw, wax nga dëgg affaire bi kon ça y est.
Sa yàgg na.
Ah d'accord. Léegi nag xam naa ne il faut nga jéem maa may 2 jours rek, ndax daa am ku ma waroon a jox xaalis fan yii yëpp, ma ko doon woo jotuma ko. Looloo tax sax man woon naa bàyyi ba jot xaalis bi rek woo la, boo jëkkee ma jox la ko.
Sa waay, tey du ma fi génn te doo ma jox sama 50 000 yu mat sëkk. Lu leer laa lay tegal nii.
Booy yow amoo, non dama ne amoo problème, dama ne pour nga may ma 2 jours rek.
Mënumaa xaar, sama xaalis laa soxla, damay dem. Sama xaalis.
Waaw, dama ne est-ce que doo ma waaw kon xaar,
Mënumaa xaar, xaaruma.
damaa bëggoon nga dégg ma rek pour ñu waxtaan rek nga dégg ma. Xam naa ne sax du mat ci 2 jours, fii ak ngoon mën ngaa dem ngoon boo dikkee pour ma jox la.
Déedéet, tey du ma fi bouger te joxoo ma samay 50 000.
Te yoruma xaalis nii wax dëgg Yàlla.
Wala boo génnee si mbedd bi dina métti trop si yow.
Ah
Père, sama xaalis laa la wax.
waaw booy waaw dafa nànk.
Sama xaalis.
Waaw dafa ki may jox xaalis mi ngi ñëw sax, woo na ma nee na mi ngi ñëw.
Tey du ma fi génn te doo ma jox sama xaalis.
Waaw te ba te ngaa def nànk Adama, te ngaa def nànk Adama Fall. Waaw fu ngeen ne, waaw fu ngeen ne,
Lii la la yéen.
Yow lii ba jàmm la, lan la?
fu ngeen ne, fu ngeen ne,
Bàyyi bàyyi
Booy yow lii la.
ah waaw fu ngeen ne, dee leen génn, tëju rek, tëju rek, dee leen génn.
lan la, lan moo xew? Ba jàmm la, ba jàmm la.
Ñaar xam na waaye ñett xamuñu.
Ah, luy loolu?
Maa ngi dem nag.
Ah, way jëm waa papa.
Lan moo xew? Lan nga jotee kii?
Moom koy wax na leen li xew, ñaar xam ne mais ñett waruñoo xam quoi. Waaw
Faaw ñett xam na, faaw ñett xam ne nag kaa bi bu ñett xamul lu baax de.
ma ni ñaar xam na ñett du xam. Te yéen sax bu ngeen ko xamee du doon ñett, ñeent lay doon.
Dafa
Yéen jëpp ma ni tey ngeen ne dem, ñaar xam na,
waaw, dafa am loo ko yoreel wala?
Papa, tey ngaa wax ak nit ñi.
waxuma ñaar xam na, dem leen, soxlaatuma leen, dem leen.
Waaw, baax na, comme ñaar xam na, bàyyi ko mu gérer ko.
Ñaar xam na, waaw ñaar xam na.
Waaye papa, lu tax ngay tay la sa bopp rek? Yow daal sa bopp bu dund bëggoo ci dara.
Da njaay doo xam de,
Lii nga bëgg a dund yow daal sa àddina.
li ngay war a mbiijoo ko olamtiku doo xam de. Ñaar day xam na waaye ñett du xam.
Waaw, baax na.
Ndok ndok
Immature nga yow, immature nga.
dimbali leen ñu. Man moom xam naa ba yóbboo ma arrêté génn bi rek, man moom génn bi moom. Ak yow génn naa ci yow ba seet ni wicc. Yow yaa ñàkk personnalité, yaa ñàkk yow an sa classe gi ngay jaay. Yow lañ séntu ci avion nga wàcc soratu mbaam bu crevé mooy yow. Ak loo wàcc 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 war nga fay mën a bàyyi dàgg dàgg mi nga xam ne kenn soxla ko, kenn doyu ko dara, nga topp ci di lagar lagari ak di rey sa bopp. Yow doo nitu dara. Yow heureusement sax ba ma Yàlla teel a dimbali ma xam la yow yaay kan. Yàlla baax na, alhamdulilah.
Rafet.
Kon lan rafet? Man bu yeboo nga ne ma ñaaw de, ñee ma ñaaw.
Ñaaw Yàlla tere.
Bu ne ma rafet nee ma ñaaw.
May ma rek ma dugg.
Duggal. Bismillah, entré, duggal. Duggal.
Li ma la mës a wax dara du ci deñ.
Waaw.
Rafet kaar sama rafet. Yow maa la moom. Gis nga yow maag yow séquñu bàyyante. Waxoon naa la ko fi nag déggoo ma. Gis nga li ma waxoon keroog metti na ma tuuti, waaye dama comme ndox mu sedd ci man. Waaw, sama digganteeg dàgg nag yaa gën a xam ni prétexte la.
Ah, loolu mooy sa prétexte pour nga dugg sama kër.
Waaw, yoon la rek pour ma ne saraax sa biir kër.
Ah, yàq nga ko nag. Yàq nga dugg, yàq nga dugg bi.
Yàq damaa defar.
Yàq nga dugg bi. Waaw, léegi nag loolu yépp nga def amul sens. Xam nga amul sens. Yow da nga amul kilifa. Amoo kilifa, doo déglu ay conseil, doo déglu ay ndigal. Te man façon jigéen yu mel noonu dal ñu sama xel. Man débranché wu naa de, man branché wu ma de. Débranché wu naa. Jël naa sama position. Loolu man wax naa lu kere. Jusqu'à présent man ci loolu laa nekk.
Loolu nga may de. Waa kon loo may fiiree?
Kan man sama yónneeku ci yow.
Loo may fiiree? Ah, kon baax na.
Sama yónneeku ci yow.
Du yow yaa ne ma woon sa mbër mee sa guy gee moo ma la gënal.
Waaw, dama déggoo li ma la wax. Man la man damaa jël sama position, man la ma ne woon génn ma ci di.
Waa déglu ma, yow yaa bàyyi, waaye man bàyyiwu ma.
Di nga ba nag.
Xanaa man loolu neex na.
Di nga ba nag.
Bàyyi yàlla tere, musuma bàyyi.
Di nga ba. Waaw, xam nga man damaa nekk ci yoon.
Waa déglu ma.
Damaa nekk ci yoon. Téléphone yeeg fekk ma fi nañ dajante bi laay loolu dama cee sonn.
Rafet rafet, man loolu yëpp indiwuma, nañ bàyyi lépp mu set.
Waaw.
Xam nga yow sama xarit nga, ah, te bëgguma benn yoon problème ma ak yow. Yow jàmm rek laa bëgg di sëq yow. Bu dul dara sax man sa jigéen laa, te korite gaa ngi ñëw, ah, te man awma lu ma jëndee daal, awma lu ma jëndee yére. Yow bu dul relation bi ñu seq sax war nga maa xool xam ne que man sa jigéen laa, ah, nga yëkkati dara jox ma ni ma sol comme samay morom.
Dàquma loolu de man. Mën naa ne dàquma loolu, mais na nekk ci cadre càmmeñ ak sœur nga soxla dara laaj ma jox la, mais fi nga koy bëgg a jaar laa dul nangu.
Ba tey mën naa ne
Waaw. Mais aidez-moi. Da nga am problème, ma xam da nga am problème, jàppale ma, man naa la jàpp sama xolu yërmande, mais bu ko teg ci ak mbaraan ak ay dóor, man damaa xam li ma la wax.
waaw damaa am problème. Yow maa yow seq ñu dóorante.
Waaw, nee ma rek dama am problème. Léegi wax ma ban problème nga am.
Waa léegi xanaa damaa bëgg.
Problème mu daal nga am wala problème mu musóor? Ndax yow moom loo xotti musóor gaay gën a rëy, loo xotti musóor gaay gën a rëy.
Waaw, loolu sama deret la ne.
Waaw, ba léegi problème lan nga am
Problème mu yére
ak lan?
ak daal dagg ci musóor gu rëy comme ni nga koy waxee rek.
Waaw, wax nga sa bopp nag.
Waaw, loolu daal laa soxla.
Wax nga sa bopp, wax nga sa bopp. Léegi nag dama ci parce que boo génnee xool keneen koo mën a dal ci kawam, dóor ko mu jox la dara nga mottali.
Rafet loolu nga may wax.
Ah waaw, looloo fi ne.
Yow maa yow la, man kan laay door keneen ku dul yow.
Loolu benn mënu ma laa defal lépp, dama ci jàpp 40 000 ngi nii.
Waaw, 40 000 daf maa doy, dama ko doy dara.
Eh boy, eh keke eh keke
Waaw, eh kee man lii ci lay jënd yére.
Hé, noppil, jóge fi yow.
Waaw, kee man lii ci lay jënd daal.
Hé, jóge fi laa la wax.
doo dem sa yoon. Waaye kii di dem, kii am na jom. Acha go, acha acha. Waay boy, merci beaucoup, doo nit. Bismillah, jox ma xaalis bi.
Man doon nit yow père nga amal ma sama moonin di ma dawloo. Nga sant ma mission ma dóor ko ma ñëw sa gàlle nga may dawloo.
Non boy, yow tamit. Waaw, loolu fàttewu ma ko de. C'est que lii kii dafa amoon problème rek doon ma ko wax pour ma dimbali ko.
Man maa ko gën a soxla.
Yàlla na la yàlla jox ma ko, yàlla na la yàlla jàppale.
40 000 la des na 10 000 francs.
Jox ma ah
Yàlla bu ma jàppalee du tey. Des na 10 000.
waaw, des na 10 000 kay, ëpp naa def.
Samay 10 000.
Yow sama doom nga xam nga waxoon naa la ko. Léegi xam la laa bëgg. Man dama waaw, dama lay wax rek.
Bu ma nekkoon sa doom di nga ko jëfee.
Dama fay yor genn ñaan goo xam dama koo dencoon. Boobu mooy sama dernière ñaan.
Ñaan boobu yow yaa ko soxla tey, man soxlawuma ñaan tey.
Ba ñaan gu garaaw laa la jox de. Ñaan gi mooy sama dernière ñaan, man naa ko dencoon, mais tey dinaa ko génneel.
Yow yaa ko soxla tey, man soxlawuma ñaan.
Kon ma ñaan ko sama bopp.
Waaw.
Waaw, tàllal say loxo nga jàppale ci ñaan gi. Waaw, tàllal say loxo rek nga jàppale ci.
Yow ñaan bi yaa ko soxla, man soxlawuma ko.
Yàlla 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 nga jàppale Diouf mu génn ci situation bi. Man ñaan gi kay mooy ñaan gu simple la. Yàlla yàlla nga jàppale Diouf mu génn ci situation bi mooy ñaan gi.
Situation bi kay do ñaan bi kese la, loolu kese.
Waaw, loolu moo doon ñaan gi. Yow laa ko naroon dóor.
Loolu kese nga doon wax. Loolu kese nga waroon wax.
Ke ah waaw, loolu laa doon wax, jeex na de.
Jeex na. Père samay 10 000 francs.
I man léegi ko lu ma soxla i sama ne. Waaw, léegi nag nañ ko waxtaanee rek, nañ ko waxtaanee rek, nañ ko waxtaanee.
Waaw yow tey ñu pare.
Ek bul sumeeku, jarul sumeeku.
Yow tey rek la la yàlla doon xaar yow.
Lan man da yàlla bu ma doon xaar kon yegg naa tey.